Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalallahu salam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu téléspectateur ak téléspectatrice de la Khadiya TV, ñu teew fii ci seen émission Dental Diine, ngeen ànd ci ki nga xamante ne mooy Souleymane Diop Nabien ak ki nga xamante ne tamit mooy Aïcha Aïdara. Ñu Sekk ki nga xamante ne mooy Souleymane Diop laaj ak tontu. Ñu jox ko kàddu gi pour mu présenter wu. Souleymane Diop, noo def?
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nu ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko ba naalal ko ba lépp loo xamante ne am na naa liggéey ko maam ci suñu borom kàttanal ko. Nuyu bépp xalif généraux, waaye di nuyu baax waa Khadiya TV, ñu ngi leen nuyu baax baax, waaye di nuyu fi ngeen ñu fekk muy waa Yeumbeul Asecna, waaye di nuyu baax sunu kilifa, suñuy waajur bu góor ak bu jigéen nekk ci kër gi, ak sunu président Cheikh Mohamed Abdoulaye Thiam, président de la fondation Kër Rasoul, ñu ngi leen nuyu baax.
Ki nga xamante ne mooy Souleymane Diop Nabien lañu moom lañ fekk fi nga xamante ne mooy Yëmbal, nara waxtaan ak moom ci li nga xamante ne aussi mooy fondation Kër Rassoul ak li nga xamante ne mooy carrière am. Buñ ne Souleymane Diop Nabien, dañuy bëgg a xam carrément kooku mooy kan. Bëgg nañu xam kan mooy Souleymane.
Waaw, loolu dinaa ci kontaan lool, waaye balaa ñu dugg foofu damay baalu ñëpp ak baal ñëpp ci weer wu tedd wi nekk di weeru saxru Ramadan. Maa ngi baal ñëpp, suñu borom defal ñu fekk ko ay at yu bari bari ci barke yonent Yàlla Muhammad. Souleymane Diop Nabien, d'abord Souleymane Diop la tudd, nekk ndaw, nekk ci yoon bi nga xamante ne mooy yoonu tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba tur yi nga xamante ne mooy Souleymane Diop Nabien dab ko. Ba mu ko dabeeg léegi en 2017 la. Souleymane Diop Nabien en 2017 la ko dab tur wi, ñuy tagg yonent bi ba nit ñi commencé ñu see ràññee. Waaw, Souleymane Diop Nabien daal, bu nga waxee daal, ab ndaw la juddu, xàmmee, bëgg yonent bi, di ko tagg alayhi salaatu wasalaam. Waaye tagg yonent bi moom mën nga doon, mu nga nekk sa kër sax di ko fa def, waaye don la su fu ñu soxe ko fii si Dakar la nag, waaye suñu wéjur ak suñuy maam ñoom ña nga soxe ko Sébikotane, mais ñun fii leen xam Dakar, fii leen féetee.
Bëgg nañu xam yow fan nga jàngee, ci ban bërëb nga jàngee.
Ci biir wax léegi maanaam la sama waajur wu góor mooy jëwriñu Cheikh Abdou Karim, Cheikh Abdou Lahat. Cheikh Abdou Karim moom moo ñu jàngal.
Dëgg la, si Abdou Karim.
Karim Mbacke mu sëñ mu Cheikh Abdou Lahat moo ñu jàngal alxuraan, jàngal ñu lépp, moo ñu defal lépp, moo ñu defal lépp. Du ma juumoon, du ma nekkee lu ndaw tout tànk, dama xàmmee rek daanaka. Di ànd ak ku naan Maam Thierno, maa ngi koy nuyu de passage, mooy nabi ci yëf yi. Ma ci góorgóorlu, waaye nekku woon loo xamante dama koo jëloon, jël ko téye ko amee, parce que dama ko booloon ak études yi di jàng. Waaye su ma juumu dëgg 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 dëgg, en 2009 laa ceen dugg nag di aw samay mag, waaye en 2017 ci laa taxaw samp di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, noonu laa la sunu créé demee.
Ndax bi nga duggee ci li nga xamante ne mooy tagg yonent bi, nga nekk tout tànk, ndax say waajur nangu woon nañu carrément ak ni nga nekkee xale nga dugg ci li nga xamante ne mooy zikkar bi?
Li doonu loo xam dañ koo doon, maanaam Yàlla suñu borom moo ko namm ci suñu jëmm ji, waaye suñuy waajur kenn def ko ci. Moo tax metti woon na au début pour ñu mën a comprendre li ngay def, parce que loolu dama leen ci sax dama maam loolu moom am nañ ci raison, parce que boo amee sa njaboot, sa doom daal di koy tette, muy mu dugg ci étude di jàng jàng alxuraan ba noppi, bu jékkee-jékkee rek ne la damay tagg yonent bi, da lay jaaxal. Waaw, au début day metti, mais ban demee ba ci biir xam nañ ne kat kii li muy yëngu nii passion la goo xamante ne gëm na ko, te am na ci fulla, am na ci fayda, te suñu borom moo ko namm ci moom. Moo am nañ compréhension ci man. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen ci sant bu baax, ndax bu doon ñoom xëy na dina metti, mais ñoom ñoo dooleel am sama compréhension di ma jàppale ba fi ma toll nii, ñoom samay waajur.
Ndax temps yi nga daan dem ci li nga xamante ne mooy gàmmu yi ak li nga xamante ne mooy màggal yi si bi ngay ndaw, ndax daawoo am ay difficulté ci bërëb yooyu nga xamante ne mooy bërëbu tàggkatu yonent bi?
Waaw, au début, parce que duñ la ràññee ndax ndaw nga, waaye man Yàlla dimbali na ma chance boo xamante ne wax dëgg Yàlla sant naa ci suñu borom, parce que damaa nekk xale, foo mësaa ñëw rek may bëgg, muy barab bu ma mës a ñëw, muy baas mbaa sax ku ma mën a àndal Di ko jàppale ci bërëb bu ma demee moom, buñ ko bëggee sax dañ may bëgg. Yàlla moo dogaloon loolu ci man. Moo tax amoon problème boobu, ay difficulté amoon problème boobu. Fu ma demee, wax dëgg Yàlla, dañ may bëgg ba ma nekkee ndaw ba nii ma toll nii. Wax dëgg Yàlla, amu benn problème ci côté boobu.
Rek yéen a ngi seen émission Dental Diine, ngeen ànd ceeg Aïcha Aïdara ak ki nga xamante ne mooy Souleymane Diop Nabien, bokk ci li nga xamante ne tamit mooy fondation Kër Rasoul. Ñu am ak moom li nga xamante ne mooy laaj ak tontu. Tey jii li nga xamante ne mooy téléspectateur ak téléspectatrice de la Khadiya TV soxla woon nañ nga yëkkatil ñu si lenn li nga xamante ne mooy say air.
Nabi ala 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 wo kulli lanaay min muxaddamo waajange. Xanaa xamoo ni, xanaa xamoo ni, xanaa xamoo ni soxna Aysa Aydara Seydina Muhammad moo jara way. Sata ahina wulida xayru nabiyun xat bada sala alay manada fuado bi kami. Moom Seydina Muhammad muy nuurul azimun xad yara bi xusuru xaysara man kaana fi umul xura makkata xayrul xurumi. Moom Seydina Muhammad mooy sakarto isxaasani bi xidmatil ma isani za xidmati fi àllane ay loo faaka wala ni. Moom Seydina Muhammad mooy antal karimu anal xadimu daral udimo fi kasanaay. Moom Seydina Muhammad gën gi mbindeef ëlëm na maay. E nabi gi ñaani taaram bu rëy ba yem na ma. Ey Aysa Aydara moom raw na taar wu nit du yor. Moom Seydina Muhammad jinne yaa nga naan jommin na no. E nabi la war a xew xamatunu ko asamaan dematunu ku naw bi deew yi tas la tasar. Moom Seydina Muhammad boppam wamat batam yërey. E nabi bu la xoolee leer yu ne xuy jëm yi naaj buy dooroor a xëyee tànkam ya taaru sañ na jor. Seydina Muhammad way ko war na kuy taalif, jooy ko war na kuy aarif. Ay say dara yow mi jëm feneen yaa doo fa xamtu leen ma samaam Seydina Muhammad. Seydina Muhammad mi may way, way na ko war na kuy taalif, way ko war na kuy taalif, jooy ko war na kuy aarif. Yow mi jëm feneen yaa doo fa xamtu leen ma Seydina Muhammad. Seydina Muhammad bi mu juddoo moom mi ngi set, takul dee takul meret, xetam neex, jëmmam rafetoo, bëtam ya tusngal moo ko wër. Seydina Muhammad, Seydina Muhammad bi mu juddoo la dugg néegu góor, laata moo juddu mooy li wóor, juddoo wa xëy andi mbaboor jële gisaane ak njabar. Nabi ala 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 woo kulli lanaay min muxaddamo waajange alayhi salaatu wasalaam.
Ngeen ki nga xamante ne mooy Souleymane Diop Nabien, bokk ci fondation Kër Rasoul, baatam bu neex ji, macha Allah, yal na la Yàlla defal jàmm. Souleymane Diop, bëgg nañoo xam yow ñaata single nga am.
Defagum naa trois single. Waaw, ñu ngi waaj nag album. Waaw, ndax nit moom boo nekkee ci mbir mu doon loo xamante ne gëm nga ko te am nga ci passion, mu doon sa lépp, ndax ñun dañ naan tagg yonent bi mooy suñu lépp. Ci yonent bi moo ñu war a defal lépp ñun, parce que moo ba tax na amuñu ci frontière. Ba tax la ñi li ñeneen ñi def defi album, ñun ñoo ngi ciy teg suñu bët. Def nañu trois single, ñu ngi waaj album bientôt incha Allah rabbi. Def nañu aussi clip te ñu ngi waaj bu soobee Yàlla ci koor gi incha Allah rabbi. Que am nañu manager fi nga ko waroon fekk sax dafa am empêchement, moo tax am nañu aussi staff boo xamante ne noonu ñuy jàppale. Vraiment ñoom ñoo di doole suñuy événement buñ ko taxawalee, ñoom ñoo ciy ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale, parce que artiste bu dul staff bi am na ñeneen ñu lay jàppale ñoo xamante ne nekkuñ ci biir staff bi. Ñooñ doo am seen fay, ñooñu loo nekk rek ñoo ngi ca nekk, rawatina waa fondation Kër Rasoul ak sama benn mag ju naan jeew mu Serigne Saliou, daf may jàppale ci lu bari ci biir ak ci biti. Assane Fall borom Global Textile muy nit ku baax di ma jàppale ci biir ak ci biti, ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne day jël seen alal di ko def ci Souleymane Diop Nabien.
Ba sunu papa Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam, président de la fondation Kër Rasoul. Waaw, ñu ngi jàppale baax ba fa dëgg Yàlla.
Sa staff, ban année lañ ko sos ak kan moo nekk seen président staff?
Waaw, sunu président staff moo ngi tudd Ibra Fall, di couture bu mag vraiment, jiite leen ba noppi jiital leen, muy nit ku baax. Xam nga ni da ngay jiitoo pare, ñoom daa jiitoo pare jiital leen, bàyyi fi ki naan Jamil. Jamil instant yi moo ma gën a jege parce que xëy na li jot Ibra Fall day xaw a ñàkk jot, mais moom xëy na moom vraiment nit ku xamante ne su ma nekk jóg day jóg. Ibra Fall aussi nangul ko ko. Waaw, ñoom ba vraiment ñoo may dooleel ak ñeneen ñi ñoo xamante ne bëgguñu ko tudd seen tur parce que dafa yaatu. Staff du benn nit, du ñaar nit, du ñett nit. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax xam nañ seen bopp. Waaye suñu tuddee Ibra Fall la, tudd ci Jamil rek, yóbbaale na géew ñëpp.
Macha Allah, ndax dañu naan fecc bu liir bu neexee rek mbay mag ndey jaatee ca mbagg ya. Wax fa dëgg Yàlla, li nga wax ni nekk na lu am importance parce que doomu aadama bu nekk bu sañoon ku nekk nekk ci wetam di ko jàppale. Voilà, bi nga duggee ci li nga xamante ne mooy zikkar bi, ndax amoon nga ci ay jafe-jafe wala nan la demee woon si sa côté, si sa door ci bi nga nekkee ndaw?
Waaw, damay jël rek exemple ci màggal bi jàll. Màggal bi jàll, daanaka maa jël samay propre moyen pour def li nga xamante ne mooy sama clip bi ma génnee ci màggal gi. Day métti parce que à bas âge da ngay tàmbali génnee sa propre moyen, parce que nit ñi buñ lay jàppale, man ni may doxee, bu ma leen di jàppale day fekk man ma taxaw. Man loolu laa gëm. Damay jël lu ma am ak lu ma amul parce que gëm naa ne lii di ma teral ca kanam la. Lii di ma teral ca kanam la. Gis ab 1 million, ab 1 milliard nekk na le, bul yàqamti bëgg koo jël. Baal ba keroog ngay jot ci bee, parce que xëy na boo jotee ci bii, xëy na doo jot ci bële. Moo tax fa ma toll nii séentuma dara, lu ma am dama koy def ci taggu yonent bi. Sama propre mooy lépp laa def ko ci. Xam naa ne yonent bi kenn du ko nekkal mu lay neenal. Déedéet, déedéet, doo ko nekkal mukk mu lay neenal. Teral gi may teral ci kanam la. Moo tax wax dëgg Yàlla damay jël sama propre moyen di ci def. Waaye am na ñoo xamante mënuñoo ñàkk parce que dañ may jàppale, mooy ki mu tudd sànq di Assane Fall Global Textile, jeew jeew mu Serigne Saliou, di sama mag, di sama cousine, di ma jàppale, ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne doo bëgg sa ñu leen tudd, ak maman Aïda Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko ziare baax a baax a baax a baax. Dañuy jàpp vraiment ci Souleymane Diop Nabi baax, di jëkkati seen alal di ci def, aw ma seen fay.